Moussa daldi ne: "Wat naa ni bii yoon moom jeex na tàkk. Juróomi soxna Ousmane, juróomi diggante yoo xam ne heure su ma si amee yaakaar lépp sey ni doom, te saa su ne benn nakar bi lañ may bàyyee ak wéetaay bi, te loolu mënatuma ko muñ." Ousmane ni ko: "Fi ngay xool moo baaxul, sama xarit. Moo tax li nga dund rek ngay dund saa su ne. Dangay xool ñi nga xam ne yow ñoo nekk di tàkk ci suufu leeraay yi, ñi nga xam ne dañoo bëri coow, boole nag ngay teg say gët ci ñi nga xam ne ñoo ëpp solo." Moussa ni ko: "Lépp solo mooy lan? Wax ma ko, ndax man mënatuma lii, mënatuma dëkk ci yaakaar gu tas. Yor naa alal, yor naa kër gu mag, waaye yor naa it li nga xam ne ku nekk bëgg nga koo am. Wante saa su ma ñibbee ngoon sama kër, daanaka kenn duma xaar. Ñoom ñépp nag li ñu bëgg mooy sama tolluwaay, sama compte bancaire, oto bi may dawal, waaye amul kenn ci ñoom koo xamante ne ni bëgg nga Moussa sama jëmm man." Ousmane daal di ne ko: "Ubbi say gët nga xool Moussa. Mbëggeel gi wóor, bariwul coow, te nag nekkul mbëggeel boobu mooy takk ay takkaay yu cher, déedéet. Mbëggeel boobu soxlawul sax di teg lenn ak di jéebaane ngir ñu bàyyi ko xel. Mbëggeel googu soxlawul yow sa alal ak li nga denc ci sa pochette, déedéet. Léeg-léeg nit ki la xam dëgg mooy ki nga xam ne moo la bëgg, te nag ndeysaan nit ñooñu mooy ñi nga xam ne daanaka kenn du leen bàyyi xel." Moussa ni ko: "Kan nga bëgg a wax noonu? Te nga bàyyi di wax di may cax. Lépp solo mooy lan? Wax ma ko, ndax man mënatuma lii, mënatuma dëkk ci yaakaar gu tas. Yor naa alal, yor naa kër gu mag, waaye yor naa it li nga xam ne ku nekk bëgg nga koo am. Wante saa su ma ñibbee ngoon sama kër, daanaka kenn duma xaar. Ñoom ñépp nag li ñu bëgg mooy sama tolluwaay, sama compte bancaire, oto bi may dawal, waaye amul kenn ci ñoom koo xamante ne ni bëgg nga Moussa sama jëmm man." Ousmane daal di ne ko: "Ubbi say gët nga xool Moussa. Mbëggeel gi wóor, bariwul coow, te nag nekkul mbëggeel boobu mooy takk ay takkaay yu cher, déedéet. Sa yi xamuma ko." Ousmane ni ko: "Ki ma lay wax de mooy ki nga xam ne heure boo amee lu la naqari ci sa biir xol, mooy sukk ci sa wet, fas yéene laa defal ba nga dellu siwaat. Mooy ki nga xam ne moo xam sa tekkaaral lan lay tekki, ki nga xam ne moo xam say gaañu gaañu. Xalaatal bu baax, xarit, kan moo nekk ci sa wet, kan mooy ki fidèle ci yow, kan mooy ki nga xam ni dafa noppi, ki nga xamante ne nii sa kër gu rëy googu, saa su la ñépp wanee ginnaaw, moom képp mooy toog di la taxaw." Dal leen ak jàmm ci Léeboon. Histoire tay bii ñoo ngi koy may Moussa Ba ak Ndeye Marème Thioye. Jant bi di wàcc ndànk-ndànk ca ville ba, ba di bàyyi takkandeeru nit yi ñuy tàllalu ci immeuble yi, vitrine yi taaru lool te yanj. Ca mbedd ma nag lépp nga jax. Jaaykat yi wër ñi ngay lal la nga xam ne mooy seen njaayum fruit, xale yi di daw ak a dàqante ci diggante oto yi, artisan yi teg seeni bunt atelier, coowal marto yi jël li nga xam ni mooy place waxtaan yi nga xam da doon jax ci bëccëg ba. Loolu nag mooy li nga xam ne mooy gunge ba see fay am yépp jax lool te dëggu. Loolu nag daal di jaxasoog li nga xam ne mooy tekk ga nga xam ne ma nga am ca biir restaurant ba. Moussa di xoolaat jëmmam ci veeru ndox ba tege ci kanamam. Mi ngi xool jëmmam ju sonn ci sonn lool, ndax nax yiñ koy nax ak di ko diglu amul. Leena daal defaraat li nga xam ne moo di saagam, mel ni ku xaw a jaxasoo ngelaw.